Waaw, parce que jigéen daal, bul xool sa âge bi, foo mënta toll daal mën nga dem jàngi xam-xam. Te togg tamit, bul ne man mën naa togg kon mën naa kii sama kër. Jigéen tamit dangaa war a jàng métier bu bari. Lépp lu jigéen war a def si biir këram, danga ko war a jàng. Waaw, ma gis affaire bi, kii bi neex na ma lool, nu ñuy transformer légumes yi neex na ma lool, moo tax ma ne kon xaar ma dem jàngi ko. Waa, li yokku si man moom bëri na, ndax Mama Tene moom ñu ngi koy gërëm di ko sant. Buñ fi ñëwee tamit, transformation des fruits et légumes moo ñu fi indi, mais tamit dugal na si yeneen yoo xam ne bokkuloon si transformation bi. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, jàngal nañu lu bëri, xamal nañu bëri. Waaw, comme kii bi rek, ñebe bi, man mosuma woon xam ne ñebe mun nañ ko def caakiri, mais fii laa ko xamee. Dañoo ñëw si Mama Tene mu jàngal ñu ko. Te lu ma si gën a neex, lu ñu transformé yëpp fii la ñu ko béyee Sénégal, suñu meññeef la. Waaw. Waaw, formation bi am na si importance trop, parce que man mii tamit su ma demee ci sama commune, su ma demee ba nekk moniteur, mën naa dem ci sama commune former fa samay morom jigéen. Waaw, centre bi moom maa leen di gërëm di leen sant, ak madame la directrice, madame Fall, maa ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, ndax jàppale nañu trop trop si formation bi. Waaw, moom moo tax tey fu ñu toll ñu to yegg fa.
Maa ngi sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur, di sant tamit directrice madame Fall, ndax moo ñu boole ak Mama Tene ak suñuy formatrice ak suñuy formateur yi nekk école CRETEF CFP Louga. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax tamit xam nañ loo xam ne xamal nañ ñu avant ñuy ñëw fii loo xam ne xamuñu ko woon. Tey biñ ñëwee ci Mama Tene, dollil nañu ci lu ñu xamul woon yépp. Lii na ko def na finition bi. Lan moo ma gën a neex? Aar bi Mama Tene, aar bi ak ni ñuy bu ñu amee benn matériel liñ ci mën a liggéey lépp, nga xam ne da ngay économiser, moom la ñu jàngal. Jàngal nañu économiser. Bu ñu amee benn gaz mën nañ cee defar lépp, bu ñu amee benn récipient mën nañ cee defar matière yépp. Jàngal nañu loolu tamit ak ni ñuy yar na, dolliwaat nañu ñi xamul woon ñëpp, xamal na leen daal. Dox nañu, ñu ngi ñuy de dolli di ñu conseiller chaque jour, di ñu wax ni ngeen di nekkee seen kër, ni ngeen di def, lii baax na, lii baax. Avant dañuy théorie ba pare doo koy pratiquer. Waaw, mën naa see dikkaat, ndax defar nañ fi ay purée, defar fi ay marmelade, confiture ak ay sirop, ay boisson, defar fi céréales ak savon ak eau de javel ak ay dege tamit ak ay boîte conserve tamit. Macédoine defar nañ ko fi. Waaw, maa ngi ñaan rek Macky Sall président mu jàppale ñi nga xam ne ñooy def formateurs yi ak formatrices yi def yi yëngu ci wàllum céréales ak mooy kii conserve local, mooy céréale, mooy bay dunde, consommation locale bi, mooy céréales yeeg yooyu, bay dundee suñu réew, ndax yiñ fi defar yëpp fii lañ ko jëlee, kenn jëndiwul fenn. Di jàpp ñaan Yàlla di ko wax mu jàppale ñoom ku mel ne Mama Tene, ndax bu ko jàppalee day mel ne jàppale ñu, ndax métier bi macha Allah, biñ ñëwee ba tey lu mu ñu jàngal dañ koy xam.
Il nous faut une unité de production. Il nous faut une unité de production. Parce que là, le centre, c'est un centre d'accord, mais c'est un centre d'État. Oui. D'ailleurs, il nous faut un formateur ici, que l'État recrute, hein, en guise de transformateur ou de transformatrice des produits locaux. Mais il n'y a que des formateurs sur la maintenance et la sérigraphie et trucs. Mais le reste, l'État n'a pas recruté ici au niveau du centre de recherche de CREC. C'est un métier de maison. C'est un métier de maison et chaque femme, hein, vraiment, qui est appelée à avoir un mari demain, à fonder un foyer, hein, doit savoir comment gérer ta cuisine.
Man sama wàllu liggéey, maa ngi ci depuis 12 ans, maa ngi ci di former ay xale. Te avant may former ay xale, dama ko daan jàng. Ba ma dem Yàlla suñu Borom dimbali ba nga mën ko nag, ma commencé di former xale yi ci wàllu céréale locale, fruits et légumes. Waaw, ci loolu laay yëngu nag, xale yëpp laay jàngal. Man xooluma ko am bac, xooluma ko amul bac. Man na nga nekk nit ku nite rek, ma mën laa jàngal. Waaw, parce que njàng mi foog nga nite, parce que liggéey dugub dafa sensible, te ku tayal mënu koo liggéey. Foog nga sawar.
Nga xool li ngay liggéey, nga concentré wu, parce que luy jógee ci luy jëm ci biir dafa war a set. Waaw, dafa war a set, te loolu foog nite moo ko mën a liggéey. Waaw, xam nga kii jus yi moom bisaab la, bisaab bu weex lañ jël def ko jus ak sirop, bisaab bu xonq tamit def ko jus ak sirop boisson. Ñu defar ci mango bi, mango am na, defar nañ ci jus, def nañ ci boisson ak madd ak lingom, yooyu yëpp am na jus, am na sirop. Waaw, yooyu yëpp am na jus, am sirop. Jinjeer tamit am na jus, am na sirop jinjeer. Waaw, maanaam ñun qualité yi ñuy defar yëpp daal, Sénégal lañ koy bayee, di ko fii lañ koy bayee. Jéggaanuñu dara. Lépp lu ñu liggéey, lépp lu ñu fi liggéey fii rek, fii lañ ko bayee. Waaw, xam nga comme li may wax sama mbokku formatrice yi, ay xale bu ñu leen ko joxee foog ñu leen di laabiir, parce que bu la Yàlla warulaa bàyyi nga yor sa xam-xam doo ko partagé. Man du ma fonctionner noonu. Man su ma nee xasee bay jàngal, lépp lu nekk ci man dama la koy génne, ndax yow nga mën cee gis suñu bopp, gis sa bopp, parce que ñun am ñu keneen ku du xale yi, xale yi rek la ñu am. Kon lépp lu ñu neen fu lu nekk ci ñun rek waruñu ko nëbb, dañoo di ko génnee. Yaa ngi dégg, di génnee loo xamante ni formatrice bi lii moo nekk ci moom, nu génnee ne xale bi ni lii lañ koy defaree, fi xale bi dem tamit xam ne lii nii lañ ko defaree, moom mu mën cee lekk wërsëgam. Parce que ñii mooy xanaa fukki jeunesse bi xamante ni groupement yi may jàppale ci xale yi, ëpp nu ko sax dama à peu près, parce que jóge naa fi dem ba Kokki, formé jeune Kokki yi ak femmes yi fa nekk yëpp, man maa doon formé ci wàllu céréale locale. Ah, du jóge fi dem ay dëkk, dem naa ba Ndar di former ay xale ci wàllu liggéey boobu. Kon su ma nekkee fii Louga, su ma gisee jeunesse Louga yoo xam ne bëgg nañ liggéey, waa CRETEF indi ma xale yi, dëgg Yàlla dama ci téye sama loxo jàppale xale yi bu baax sama wàllu liggéey. Waaw, xaalis bëri na, bëriwul, parce que bagage yi ñuy jënd mooy bëri. Bagage yi ñu, parce que xam nga li jamono ñu toll nii bagage yëpp a seer, parce que boo bëggee jënd dugub, jënd mboq, jënd matériel boo koy liggéey, boo amul moyen doo ko mën. Waaw, boo amul moyen doo ko mën, parce que dëgg Yàlla xale yi tamit seen ñëw fii lu ko gën a yokk, seen directrice bi jàpp na ci baax, parce que moom it mu ngi jàppale formatrice yoo xam ne bëgg nañ liggéey mais amuñu doole. Man de état bu doon jàppale tey mën na ma wutal machine boo xamante ni mën naa ci liggéey, machine wal matériel yoo xamante ni mën naa ci liggéey ak jàppale xale yi ñu mën cee gis seen bopp ci wàllu, parce que man it aw ma bëgg naa centre boo xamante ni war naa ko indi xale yi ñu ci liggéey. Waaw, parce que comme man centre bi dañ ma ko jox rek, mu ne ma jàpp ci en attendant. Kon man amaguma centre. Waaw, bëgg naa centre boo xamante ni dëgg Yàlla ñu indi fa jeunesse bi jàppale leen.